Dikkati naa, ñoo ngi topp politique bi bay fàtte ni des na tuuti dootuñu amati fees wéer suñu ndigg, ndax tong-tong goo xam ne ñi ngi ko dëkkee sunu suuf. Tribune yéene kaay ne ma kaay ngeen tong-tong ngi mi ngi am nag ci bande de filao yi nga xam ne moo am ci Ndakaaru bi. Le tong-tong nag mi ngi soxal 8 million 260 000 mètre carré yoo xam ne nguuru Sénégal da koo déclassé ba nuppi. Lu toll ci 3500 ci njaboot daal di koy séddoo woon, jëndoon suuf soosee seeni xaalis. Yéene kaay bi naan maan waa cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ca Malika tey jii moom la ñuy foqar ñee suuf ci seen loxo, jël suuf si nag bëgg koo caxat-caxatee ci anam woo xam ne jaarul yoon. Moom Abdoulaye Seydou Sow ak yenn ci kàngam yu APR ñu daal di leen ci joxoñ baaraam ak tuuma ci loolee. Yéen kaay bi naan man benn pàcc ci suuf soosee dañu koo jël daal di koy sédd ne yu équipe nationale bu football. Waxtu wa nga xam ne waa cité ba ñoo nga yoree seeni loxo rangoo ci seenu bopp di daal di jooy. Libaas Jaañ ci collectif bi ne moo ne day ñoom daje nañu président de la République Macky Sall, moom Sall ngaari lam tooro buur géde waataloon ne leen suuf si dina delluwaat ci loxol ña nga xam ne ñoo ko moom di seeni boroom. Tey jii nag suuf si mi ngi ci loxol ñeneen, ñoom ña defoon seen xaalis te suuf sa daal di nar a ñàkk fa yàllaaxu ci kanamu ñoo xam ne dañ leen ëpp doole, ëpp leeni xaatim, ëpp leeni cachet. Waa collectif bi naan ay ata ngi nii ñu def tekk kenn waxul. Coow li fa mu nar a mujjee moom moo di ca mbedd ma la njaboot yëpp nar a génn, fas yéene nag jàkkaarloog président de la République ci télévision yeeg rajo yi, wax ak moom ci mu delloo leen la nga xam ni moom moo di seen am-am. Yéeni kaay des média bi daal di ne waa mim réew nan la fi ndaw yi di toogee, réew moo xam ne daanaka yaakaar goo fi teg mu daal di yankeeku, ñoom ndaw yi amatuñu yaakaar, stress di leen bëgg faat. Yooyu le ndaw tay jii lan nga mën a wax mu dugg seen nopp ba duñu jël gaal gi dem màngaani? L'évidence yéen kaay naan man en tout cas discours Bougane Gueye Dany bi mu def ni ki barki démb ci étudiants yu CEFAS yi, lii day mënees na leen a motiver ñu daal di toog. Le mandat yéen kaay naan leen ma nga naan leen ci bénévolat laa doore laataa tey jii ma daal di taxaw, xam ne mënal naa sama bopp te mën naa demal sama bopp, te bu ñu jaaree ci njàng meeg njàngale mi ñoŋal ko jox xale yi seen gëdd ci réew mi, yooyu le xale day mën nañoo tabax réew mi daar daar. Vox Populi naan kon en tout cas wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndaa daali faw jël la am. Présidentielle 2024 yi moom acté nañ ko 25 fan ci weeru février. Dees na xam na kan mooy jiite réewum Sénégal. Daal dinañuy dugg ci élection présidentielle yi. L'Observateur naan kon Youssou Ndour moom élection présidentielle yi nee na bàyyi na. Vox Populi naan maan Khalifa Ababacar Sall gannaaw Fatick ñu téye convoi ba ca Matam. Waa kër Cheikh Modou Kara naan opposition la ñuy àndal ci élection yi. L'Enquête quotidien naan kon coow li mooy diggante Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade. Daanaka seen xeex yi ñoo niroo, waaye tam ëttu attekaay bu kawe ba ñu daal di mujjee ñoo ko daal di niroole. Rabat d'arrêt amoon na ci Karim, amoon na ci Khalifa Ababacar Sall, am na ci Ousmane Sonko. Confirmation yu peine yi am na ci ñett ñi, rejet de pourvoi am na ci. Yéeni kaay bi naan man lii day wane ni ëttu attekaay bi gën a kawe moom daanaka jàllax opposition bi la fi nekkee. La daloon Khalifa Ababacar Sall ak ñoom, dal Karim Meïssa Wade ak ñoom, lii nag moo dal Ousmane Sonko ak ñoom. La Voix du Sud naan man rabat d'arrêt bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko def nañ ko, mbaa lii nag nekkul loo xam ne daanaka nguur gi ci la daal di jafandu ngir fas yéene faagaagal Ousmane Sonko. Ndax nag ba ñu ko defee ca Karim Meïssa Wade, gars yi dañ koo patam patamee daal di koy atte, ndax boobee ñi ngi doon waaji élection. Lan moo tax nag ci Ousmane Sonko loolu amul? Yéen kaay bi naan man booba ñu ngi tiiti jàmmaarloo daal di ko yóbbu ci tribunal d'instance bu Ndakaaru ngir mu atte ko, te loolee à tout moment mën na andil jiixi jaaxa Ousmane Sonko. Yéen kaay bi naan man juriste bii nee na coow li moom moo di xëccoo la nga xam ni moom la juge Sabassi Faye def dootul combat bi. Combat bi kay mooy Ousmane Sonko mii ñu ne ab contumace la te jàpp ko tey jii tàbbal ci kaso bi, loolee daal di tebbi lépp loo xam ne ab contumace la nekkoon ci ndoddam. Lii la xeex bi war a soobu niki tey, ndax nag loo ci mën ci dégg Ismaïla Madior Fall la mu wax dub droit, manoo ne nit ki ab contumace la ba pare waxtu woow ma nga cab kaso. Coow li nag moom moo di attaqué boobu la dogal. Lii nag moo mën a tax Ousmane Sonko daal di génn ci guut ak nga xam ni nekk na ci. Source di ma xamal ne fi mu ne Benno Bokk Yaakaar a nga mel ni sabar gu tas. Mame Bounama Sall bu Parti socialiste ma ngay dal ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Daara, di leen xamal ne 10 000 parrain yu teg yi nga xam ne nee ñu am nañ ko, lii day balaa ñu koo gëm nañ ko vérifier ba nuppi ndax du dëgg. Waxtu woow Dakar Times di ma xamal ne Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès boo moytul mën na fa am jafe-jafe. Ànd fal Amadou Ba taxawal nañ ko. Malay Diop président ba daal di xamle ni en tout cas booloo day buñ ko deful ñoom mouvance présidentielle bii mënees nañoo am ay jafe-jafe, ndax sa Thiès Idrissa Seck ma nga fa, Babacar Diop ma nga fa, Thierno Alassane Sall ma nga fa, Alioune Sarr ma nga fa, Hadjibou Soumaré ma nga fa, te ñooñee fas nañu yéene jàmmaarloog Amadou Ba te duñ ci daw dara. Malay naan kon coow li mooy fexe ba ñu fal la, ndax bés bu ñu la falee di nga doon président boo xam ne dina ibbiwaat Sénégal gu yees ci wàllug émergence, waaye tam Sénégal goo xam ne dees na ko juboole ak boppam. Laas yéene kaay naan kon ca diwaanu Pikine gaa yaa ngay charmé Amadou Ba nu ne maire bu jidde Caaroy Kaw Mamadou Gueye ma nga jaar ne di sàkku nag ab poste de santé bu mag boo xam ne mënees naa tax ab dëkkam daal di faju, waaye tam ab commissariat boo xam ne dina tax kaaraange daal di fay Am yéen kaay bi naan man terewul 10 million jox na ko poste de santé yi, taal lamp yi, daal di joyanti tàggat yaram. Isaaxa Diop daal di sàllar ñi koo fële, jébbale ab record ci wàllu parrainage Amadou Ba, jébbalit 215 million soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Pikine, ci ab cérémonie boo xam ne desoon na fa sargal président Macky Sall, waaye tam xool fa ab pexe ak yoon yoo xam ni des na falaat Amadou Ba fii ak 2024. Laas yéen kaay nan man en tout cas fal googee, société civile day ña ngay xool nees tëggee élection yi ba mu jaar yoon ba nuppi. L'info yéen kaay naan kon en tout cas waa assise nationale yi ña ngay xool nees def nag ba tëggin wi daal di jaaraat yoon. Pend Mbow daal dina dooleeg sañ-sañ yi nga xam ne président de la République téye na ko tey ci loxoom, war naa mën a tax nag ñu jëfee la nga xam ne moom lañ tënkoon ci assise ya. Moussa Mbaye ne ñi nga xam ne ñooy soobu ci élection présidentielle yi ñoo ko war a jëfee. Mamadou Lamine Loum ne dialogue rek, tant que dialogue ñu politique moom dañ koy dégg rek, waaye ci xiiroog ngaayoo lay daal di mujjee. Mamadou Ndoye ne suñu bañee liñ dundoon ci réew mi ñu dundaat ko, muy jafe-jafe ci langu politique gi, nañu booloo suñu biir, te it benn président bañ a jàppee boppam buur boo xam ne mënees naa buur di bumi. L'Observateur naan man tës baa ngi mook corom dañoo bàyyeeku vidéo yi nga xam ne siqoon nañ ko ci yu ñaaw, yu bon, yu salte. Waa ji daal ñu ni koy téppe daal di tàbbal ca internet ba. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Éthique et de déontologie. Trésor mooy banque état, et ku wax banque wax organisation, wax xaalis, wax des procédures, wax risque tam. Ci la ñu xalaate ñu ne nañu tënk un code d'éthique. Code d'éthique du code pénal, du andi benn daan, mais day wax agent bi nan la war a taxawee ci ni muy joxe doxale liggéeyam, ci wàllu xarañ, ci wàllu taxawu ci soxla service public bu trésor, ak tam ci wàllu jub.
Ab délégation la bu UNSAS mi ngi woon sa Ndar, goxub Maam Kumba Bang. Luñ sa jublu moo di gën a ñaax maanaam seeni membre ci élection de représentativité yi nga xam ne jëm ci centrale syndicale yi ñu war ko tëgg 12 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal wala bi ñu ne nii. Délégation bi ko jiite woon bokk na ca bureau exécutif national bi Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal. Seen ambition moo di fexe ba seen ab centrale syndicale daal di jiitu, ëpp ci doole, ngir ñu gën a mën a taxaw liggéeykat yi, askan wi, njëkk cher ñu fexe ba nañu koy wàññee. Loolee bokk na ca la nga xam ne moom la ñu moo gën a fës ci seen xeex bi. Moussa Ndiaye, secrétaire général bi UDEN, Union démocratique des enseignements, ay kàddoom ñu teewlu ko Babacar Niang.
Askan bi bu ñu leen moo ñu tax a jóg mooy liggéeykat bi rek. Xam nga liggéeykat bi moom bu yëpp yombee ci moom rek, askan bi presque daanaka dana yomb ci ñoom. Ci wàllu xeex njëg ju jafe ji, ci wàllu courant beeg, ci wàllu même ndox mi yëpp, nu jublu ci fas yéene ko xeex ak ñi fi ne pour que mu yomb trop ci askan wi. Courant bi ñu ni aussi dañu ci xeex ba nga xam ne dinañ ko wàññi, dana yomb ci Sénégalais yi koy utiliser. Ci wàllu liggéeykat yi aussi, te bu ñu amee 60 ans dañ leen di wax nañu arrêté. Donc ñu xool ñun xam ni ñenn ñi mën nañoo continuer ba 65 ans. Moo tax ñu inscrire loolu ci sunu ay revendication yoo xam ni dañu koy jox nguur gi. Biir salaire yi aussi am na lu ñu ciy xeex lu niroog impôt yi ci nekk. Donc ñu ngi ci xeex pour que nu wàññi ko bu baax. Bu wàññi ko bu baax, salaire yi dinañu mën a vraiment mën a faj soxla.
Waa CNTS FC ñoom it ñi ngi ci terrain bi ngir ñaax seeni membre. En tout cas nee nañu seen bëgg-bëgg moo di taxawal benn centrale bu mag, su ko defee nag mboolem jàmbat bu liggéeykat yi di jànkonteel ñu mën sawut ak saafara. Seen ñooñi Cheikh Diop yi ci ab tournée la ñu sumb ngir nag sensibiliser seen membre yu nekk dans le sud du pays. El Hadji Malick Diouf yor seen kàddu, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Ñu jàpp nag ne Sénégal toll na foo xam ne liggéeykat yépp war nañ taxaw ngërngal këpp dem su bos boobu jotee jël seen ay xob voté. Voté nag pour centrale bu am doole mën a taxaw ngër a ñoŋal taxawaayam, gën a taxaw temm ngir ñu mën a am progrès social au Sénégal. Ñu jàpp nag ne centrale boobu ko war a mën a def tey mooy Cheikh centrale Cheikh Diop muy CNTS FC. Li ko waral nag mooy bu ñu seetloo ba nga xamee ne tey centrale Cheikh Diop moom moo jiitu bokk ci centrale yi fi gën a rëy ba tey, ñëpp seetlu nañ ne centrale boobu mu ngi am liggéey bu am solo bu muy def ci wetu travailleurs yi. Kon ñu ne kon dañ ko war a gën a ñoŋal, ànd ak moom ñun liggéeykat yépp, ngir ñu mën a gën a am naataange, ngir ñu mën a gën a am taxawaay, parce que nag ñun ñëpp xam nañ ne avenir u liggéey fii ci àddina bi am na ay nuages yu ci nekk, te bu ñu amul centrale yu am doone amaana mu nasaxal tey ëllëg boobu.
Yeneen ci ay liggéeykat yuy jàmbat sa mairie bu Tëngéej la ñu nekk, nee nañu nag du ñu nangu mukk boddi konte gu ñu nemmeeku ci wàllum salaire yi. En tout cas foofee sa Tëngéej, nee nañu 8000 ci ay agent soo méttiwul nag dana na xasaay lool, ndax nag 4421 rek daanaka ñoo bénéficié wu ci yokkuteem salaire googee, ndax ñoom du ñàkk ne ñoom la ministère daal di reconnaître liggéeykat yi. Nee nañu nag l'intersyndical national bi nag nga xam ne daanaka moom moo dikk ngir dikk leen renforcer, moytu la ñu si démarqué wu, ndax nag amul benn mot d'ordre de grève bu nga xam ne daanaka levé nañu ko te ñoom ñu consulter leen, laaj leen ci seen xaalis xalaat, te loolu def leen metti lool. Talla Faye bokk ci responsable intersyndical des travailleurs municipaux bu Tëngéej, ay kàddoom ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ñu dem ba tënk ni dañ ñu ko war a fay, bay yaakaar kañ la ñu koy fay, ñu def ñu am grève, ñi ñu àndandooloon ñëpp ñu fay leen. Ñu ñëw ba ci ñun, ñu commencé indi ñu ay panier vert, panier bleu, panier trois paniers yoo xamante ni dañ ne 4021 yi la ñuy fay. Ñu amoon nag yaakaar ni bi ñu rencontré Fada bay lever mot d'ordre bi te tàgguwuñu base bi, dañoo génn suukaree ñu ne 4421 la, maanaam 400 yokku na, ñu ne ñi def nañ jéego, loolu lañ ko suukaree woon. Ndekete yoo Fada bi muy génn keroog Assemblée nationale moo ñu tiital, parce que dafa wax ne 4021 la au lieu de 4400 et quelque, 4440 et quelque. Donc mu wax ne aussi à côté 8000 et quelques yi, 4440 yi ñoom ñooy ay agent légal, mais am na ay agent yoo xam ne xamuñu ci luñ ne ak agent yoo xam ne bokkuñu. Mu indi beneen jiixi jaax. Ñu ne ñun kun ñii li ñu levé woon moo d'ordre bañ defe woon ne dinañ ñu fay, indi na beneen jiixi jaaxa ci ministre bi en personne bu ne li muy wax ak li mu wax ci assemblée bi bokkul.
Bëccëg bi ñu jagleel waay laago yi, démb la ñu ko doon jëmmal. En tout cas fii ci diwaanu Ndakaaru, amal nañu fa ca terrain municipal bu Parcelles Assainies ab cérémonie officielle ci teewaayu autorité yenn ci ay organisation faîtière. Occasion lañ ci président Fédération nationale des personnes yi nga xam ne ñooy dund ak laago gi, ngir nag ñu sàkku ñu yokk seen doole seen kuréel googee. Su ko defee dinañ gën a mën a dox ci jàppalante gi. Moussa Thiaré ay kàddoom ak Alassane Balde bu jàppande jàppandiwul. Ñu wutali sa Mbàkke, diwaanu Diourbel. Organisation yi nga xam ne moo ëmb ña fa amee laago, nee nañu seen bëgg-bëgg moo di ñu appliquer loi d'orientation sociale bi. Nee nañu nag yenn ci ay bâtiment administratif dugg fa si dugg ba dana metti lool si ñoom, ndax kenn bàyyiwu leen xel. Ñu ànd seen reportage bu Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Bis bi àdduna wërngal këpp jagleel way laago yi, màggal nañ ko ci Mbàkke, amala ci ay sàkkuteef.
Li ñu bëgg rek muy l'application de la loi d'orientation. Tey jii bu fekkoon appliqué na la loi d'orientation, man handicapé bu ma jëndee oto Europe indi ko fii mu nekk oto handicapé, man du ma fay dédouanement. Kon xam nga loolu xéewal lay doon si handicapé yi.
Ne taaxu liggéeyukaay yu bari sóoraale wuñ ci way laago yi.
Infrastructure yi des na, da ngay dem fenn doo mën a yëg ndax ay escalier la.
Li nga wax Moustapha doo ko ci tribunalu Mbàkke bi, li tax mënoo fa yéeg àgg fa, bâtiment bi daa yàgg. Waaye tey bi ngeen dugg fii, amoo leen problème pour dugg fii tey, ndax am na yoon bi ñu aménagé pour les personnes handicapées.
Gallo Ba, ministre de la Fonction publique, ñu koy laaj mu fëgg bopp way laago yi ci recrutement fonction publique yi ñuy amal.
Égalité des chances moo tax tey ñuy recruter di xaar handicapé.
Recrutement 15% lan wax, recrutement bi matuta 1,2%.
Ni jot na Mbàkke am ab l'école buy dalal way laago yi.
Silmaxa yu bëri yu nekk diggante Touba ak Mbacké amuñu njàng. Lu waral loolu? Parce que école amul Mbacké. Kon actuellement l'heure a sonné pour la commune de Mbacké am INEFJA 2.
Sa diwaanu Sédhiou, association la bëmba waay laago yi foofee la ñu bëgg moo di ñu jox leen gëdd ga ca war, respect, considération. En tout cas loolee la ñuy sàkku, bokk na ci seen droit fondamental ñu bàyyi ci xel baax ci wàllum njàng mi, waaye it yenn ci ay liggéey daanaka bu ñu leen ko waree jox it ñu jox leen ko. Loolee moom la moo gën a fës ci seen jàmbat ci bëccëg bi nga xam ne moom lañu jën jëmmal démb sa diwaanu Sédhiou, ñu woote woon sa Tanaf. Ñu teewlu sa wala sax ñu ànd sax Ibrahima Diallo ci biir.
Kuréel bu ëmb way laago yi ci région bu Sédhiou moo ngi sàkku ñu aar seen ak ak seen yelleef. Souleymane Massali mooy seeni njiit.
Première doléance moo war a def, dañu bëgg vraiment représentant boobu ku nekk le président départemental, vraiment ñu insérer ko ci seen bureau. Deuxième doléance bi mooy financement jigéen ñi. Jigéen ñi ñu ngi fii, am nañu métier, donc il suffit di l'essentiel ñu leen appuyer tuuti rek pour ñu nekk autonome. Troisième doléance bi mooy siège bi mooy wax tout le Sénégal, mun naa ne Sédhiou kese moo des pour am siège social.
Rotal na kaddu yile ci taanaaf si bu ñuy màggal ci àdduna wërngal këpp bés bu ñu jagleel way laago yi ci teewaay adjoint maire bi.
Les handicapés, les personnes handicapées font partie de la société.
Ñu ngi leen di xamal ne vraiment
Dégg nañ ko bu baax. Donc on a des jeunes qui sont recrutés au niveau de la commune, donc on peut prendre. Donc au niveau également de la mutuelle de santé également, on peut les accompagner également.
Ren tam, niki nu ñu ko amalee woon yeneen at yi, sakku nañu ñu tabaxal leen ci chef-lieu de département yi ay siège.
Laata ñu koy commenté, ñuy félicité bu baax benn soxna bu ñuy wax Khady Pouy, waykat la, mais également dafa amee laago, doomu Tëngéej la, mu war a recevoir prix de l'inclusion et du partage culturel nga xam ne ñi ko décerné moo di association CASE, nga xam ne ko présidé mooy Pierre Rousseau. Sa Paris la koy recevoir, lépp nekk si jàppandalu ko Ibrahima li nga xam ne daf ñuy teewlu fajar gu jot. Ce qui veut dire que sunu waay laago yi ci boppam, seen sàkkuteef xam nañu ko, daanaka bërëbu liggéeyukaay ñoom it ñu yombalal leen ko emploi bi, accès bi également ci yenn bërëb administratif yi également, loolu bokk na seen jàmbat.
Bokk na seen jàmbat. Ñoom xam nañ déjà ñoom li ñu bëgg. Léegi nag des nañu xam ndax askan wi ak état bi surtout xam na li handicapé yi bëgg ak li ñu yeyoo. C'est vrai que y a peut-être mbir yoo xam ne jël nañ ko comme la loi d'orientation sociale bi nga xam ne voté nañ ko déjà en juillet 2010, mais loi boobu kese kese doyul, parce que loi bi du am sens tant que appliqué wuñ ko, du am sens tant que loi boobee jëriñul ñi nga xam ne moo tax mu jóg, muy way laago yi. De manière générale, laago nag bëri na façon, évolué na ba am na yeneen yoo xam ne sax dugal nañ ko ci, mais fii yi ñuy gën a xam mooy yi nga xam ne mooy à mobilité réduite, ñi nga xam ne peut-être seen déplacement yombul, ñi nga xam ne également seen gis-gis demewul noonu, ñi nga xam ne tam du ñu dégg, muy ay mag wala ay xale. Mais type bu handicap bëri na ba ci albinos yi, puune yi, ñooñu ñëpp ci wàllu handicap la bokk. Mais dafay des toujours ñu teg lépp ci ndoddu état bi, parce que état bi moom moo warloo loola. État bi moom moo war a def de sorte que handicapé yi mën a gis seen bopp ci biir réew mi, handicapé yi mën a am seen place bi nga xam ne ñoom moom la ñuy bëgg am ci biir réew mi. Parce que bu fekkente ne da ngay xoolee handicapé bi ci ne kii amul doole, kii dafa war a dem yalwaani, mais kañ nga koy dimbali? Te alors que handicapé bi ci boppam moom jàpp na conscience ne waratul mën a yalwaan, parce que ni nga xam ne ñun les personnes valides entre guillemets ni ñu amee fullaay dem jàngi, ñoom tam ñu am fullaay dem jàngi, te am nañ ko, am nañ ñu jàng ba am seeni diplôme, mais malheureusement le recrutement ne suit pas. Kër liggéeykaay bu ne ak peut-être ñoom nañuy doxale, toujours ñu bëri dañuy ber handicapé yi, alors que ñoom seen xam-xam la ñu yor, jàng seeni métier war ko mën a exercer, jàng seeni profession war ko mën a exercer. En parlant de formation, ñu ngi may signaler centre verbotonal bu Dakar. Centre verbotonal nga xam ne dafay dimbali comme enseignement inclusif bi nga doon wax sànq, comme centre Talibou Dabo bi ñu doon waxtaane sànq, mais dafay former ay xale ci wàllu njàng ci déjà niveau primaire. Mais après niveau primaire bi, am na ay locaux yoo xam ne dañ ko jagleel apprentissage professionnel. Mais Mambay, on me dit que ça fait 5 ans ministère de l'enseignement professionnel envoyé fa professeur.
5 ans.
Depuis 5 ans. Donc xale yi bu ñu jàngee ba yegg CM2, après ku ci nekk ngoyoo ngoy sa bopp, doo xam nooy def. Ndax da ngay dem taxawaalu ci mbedd mi wala da ngay dem dellu sa kër. En tout cas boo moytul sa njàng foo lay tàgga témbee, métier ba nga doon war a mën a am, état bi waroon la ko jox, dootoo ko amati. Donc nañu dimbali ci côté boobee. Ministère de l'enseignement professionnel nañu gëstuwaat centre verbotonal bu Ndakaaru, yebal fa ay professeur, parce que xale yañ fay former, bu ñu yeggee cycle CM2, niveau CM2, après xamatuñu lu ñuy def, ils sont laissés à eux-mêmes. Te yooyu nag moo jar a moytu. Yooyu mooy tax souvent handicapé di wax ne ñoom dañ leen a ber, que également fulaaluñ leen, que gëdd bi ñu leen war a jox joxuñu leen ko. Donc mu des ci état bi, mu des ci autorité yi ñu jàppale leen. Côté askan wi moom, peut-être stigmatisation bi wàññeeku na lool, parce que léegi xam nañu handicap mën nañ ko supporter, mën nañ ko sax surmonter, parce que lu lay teree yegg fenn fi wala lu lay teree def mbir, bu fekkente ne am nga capacité intellectuelle pour mën ko supporter, da ngay même niveau que ñeneen ñi, te kon valablement da ngay mën a compétir ak ñoom. Gëdd bi war ci ñoom daal, nañ leen ko jox ba mu mët.
Ñu wutali si Malika. Daanaka nag coowal suuf moom moo fa am, coowal suuf si bande filao ba, ndax nee nañu 3500 membres yu regroupement bu collectif Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ak nag yu ak mairie ba ci boppam dañ leen écarté ci plan d'urbanisme détaillé. Monte de njiitu réew mi président.
Macky Sall wax na bu ñu déclassé suuf sa, nañ jël 160 hectares yi ci 826 yi daal di koy jébbal askan wa, ndax ñoom ci boppam ñu mën a xàll dëkk. Waaye nag dafa mel ni suuf soosé dañ ko tong-tong seen biir si diggante dignitaires yi ak célébrité yi. 3500 membres yi regroupement collectif Chérif Abdoulaye Thiaw Laye yax nag waa mairie ba nee nañu xeex bi ñoom ñoo ko porteel seen bopp, duñu ko jaay kenn. Ñu àndal Cheikh Idrissa Diémé.
Ñun waa Malika ak collectif Sidi Ablaye Thiaw, wallahi dañuy tër ci suuf si, suul ñu fa dëkk, mais duñu fi jële.
Luñ dul nangu mooy ñi digg ñu bëgg a def lu des ci suuf ci VDN 3 ca Malika. Plan d'urbanisme de détail mu mel ni bomb la seen kaw.
Déclassé forêt bi ñu koy joxe, xanaa ñoom kenn gënu leen cee yay. Ñu jox ko ñeneen pour ñu toog. En tant que maire, rafetlu ma loolu. Te président de la République toog nañu mu ne delloo leen ñii seen suuf si. Service technique yi du def lu leen neex. Dañoo paccoo suuf si. Ça, c'est intolérable.
Bi le PUD buñ ko jooyantuwul, regroupement bu collectif Chérif Abdoulaye Thiaw Laye nga xam ni lu ëpp 3500 nit ñoo ci ne ci fépp la jëm.
Lettre bi nga xamante ne moo déclassé forêt bi, ñun la ko président jox le 22 février, adressé ko ministre Ablaye Seydou Sow. Lu am ci suuf si, Ablaye Seydou Sow xam na ko, moom sax am na ci ak rakam. Ba pare, li gën a grave mooy dafa jël équipe nationale Sénégal, indi leen fii pour que jox leen fi ay 500 mètres carrés. Sadio Mané, ñu ngi lay wax liñ leen bëgg a jox ay dreetu néew di dooleel.
Bir na ni que rek bu mbir mi soppeekuwul, soulèvement dina am fan yi ñu jëm ca Malika.
Mu ngoog, coow su sox maytuwul ne dana yëngal de.
Bombe sociale. Bombe foncière, bombe sociale, bombe foncière, parce que coowal suuf ak liñ ci wax yëpp ak li ci jot a xew yëpp, dafa mel ni ba léegi am na ñoo xam ne tiiré wuñ ci leçon. Pour lan yow nga war a mën a toog sa bureau, def la ngay def, pàccoo la ngay pàccoo, te suuf sa fa mu ne, askan wa fa dëkk mënoo leen jël en considération? Bu ñu demee ba boolewuñ ci mairie bi, c'est très grave. Bu ñu boolee ba demee ba boolewuñ ci les 3500, xaw ma 3600 ñi nga xam ne ñoom ci collectivité locale bi la ñu bokk, waroon cee mën a am, c'est très grave. Donc bu dee ñi ko def mën nañoo arrière xoolaat ñoom li ñu def, nañ ko def léegi. Ñu bëri nag xëy na ci ñoom dañuy jàpp ne parce que ay kilifa ñoo ko signé, du askan wa, du maire ba, ay kilifa ñoo toog seeni bureau, yor ay këyit, signé ko, jox ko askan wi ne leen yëf yi nii la. Donc ñu bëri ci ñoom dañuy considérer période bi que ne peut-être Macky Sall de toute façon jeexal na. Macky Sall moom moo déclassifié foofee. Kon ñoom dañuy jàpp ne mois d'avril day dem yoonam, mais après est-ce que day dem bàyyi askan wi ak jafe-jafe? Est-ce que day dem bàyyi askan wi ak situation bi nga xam ne mën na kalaate à tout moment? Ñaanuñu ko Yàlla, mais ñii bu ñu soulevé woo, gis nañu déjà exemple mbéy, loolu yàggul. Gis nañu yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne war na mën a tax ba képp ku yor wàllu suuf war cee mën a dogal, dogalal la nit ñi xam, dogalal lu jaadu, defal yoon. Sinon képp koo xam ne dëkk nga ci suuf sa, amoo ca, ñu ber la ca, mais mambay problème kese lay indi. Donc bombe sociale boobee, bombe foncière bi, nañ ko teel a fay, mën ko tege wet. Ñu ngi tudd équipe nationale bu football. Équipe nationale ci beneen côté bi, je pense c'est des yeneen hectares yi de, je pense que foofu lañ leen war a daggal. Xaw ma daggal nañ leen, xaw ma daggaluñ leen, mais ce qui est sûr, c'est que collectifu habitants yi ak mairie ba amuñu dara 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 ci séddale bi nga xam ne séddale nañ ko.
Foofu lañ ci yam.
Tegu fan.
Doy na waar.
Tegu fan. Loolu nag moom moo dul yoon.
Ñu wutali sa Santhi, quartier la bu yees sa Mbour. En tout cas dañuy laaj ndax quartier bu yees la sax, ndax daanaka foofe dara mu fa tur képp la yem, ndax ndox mu sell ay jafe-jafe la ngir nga am fa ka. Askan wa ci boppam nee na ñu ñàkkum kaaraange gu mat sëkk la ñuy dund. Looloo sabab ñu ne nag wax fa dëgg neex Yàlla, mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam. Association des vétérans yi nga xam ne ñoo nekk sa quartier Santhi, ñu ngay sàkku ci nguur gi, waa mairie ba lañu sa jiital. Ñoom ci boppam nee nañu nag ñu ngay dalal xel yi, te nee nañu benn programme spécial dinañ ko amal ci quartier yu yees ya nekk ca Mbour. Aline Badara Sonko.
Maysa Ndiaye mooy président association.